Kilifa gi, kon yaa ngi.
Waaw, naka def?
Yaa ngi numéro bi ba léegi kon.
Waaw.
Ah, man ka damaa jaaxle, damaa gis ñu dugal ci affaire bi loo xamante ni moom mën a waa ma déet sama góor gi moom.
Waaw, gis nga de, gars yi ñoom ay doomeeram lañu, lu ne lañu def.
Allahu akbar, allahu akbar, mais lii kenn du ko def.
Ñoom ñëpp ay fenkat lañu. Non, Saneex ko def.
Allah. Kilifa gi, kon yaa ngi.
Waaw, naka def?
Yaa ngi numéro bi ba léegi kon.
Waaw.
Ah, man ka damaa jaaxle, damaa gis ñu dugal ci affaire bi loo xamante ni moom mën a waa ma déet sama góor gi moom.
Waaw, gis nga de, gars yi ñoom ay doomeeram lañu, lu ne lañu def.
Allahu akbar, allahu akbar, mais lii kenn du ko def.
Ñoom ñëpp ay fenkat lañu. Non, Saneex ko def.
Allah.
Je sais pas ban fan la wax bi jógee, nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee, parce que heure bi daana fekk ma tëdd, parce que damay yeewu fajar.
Dëgg la.
Je peux même pas dormir, je suis dans ma chambre comme ça, sama fauteuil laa toog nii. Sama jabar, elle est en train de pleurer, mi ngi ci salle bi. Dafa metti.
Dëgg la.
Parce que jamono yi yëpp li dal suñu kaw dafa bari.
Déedéet, déedéet, loolu moom jarul.
Déglul, taalibe cheikh laa, jullit laa, damay woor, damay jaamu Yàlla, du ma tooñ man. Xanaa théâtre yi may théâtre, ñu naan dafa ëppal, dafay def gros mot, dafay nangam, te loolu defuma ko pour blesser kenn.
Dëgg la.
Du ma tooñ. Du ma tooñ. Ma tooñ nit ñi xam ko, man du ma tooñ, mais bis bu ma fekkee man Baye Eli ci téléphone am moom, bu jëlee kaamir teg ci ni Saneex moo ma wax ni man maa wër di ko wax. Et puis li mu wax moo garaaw. Xam nga li mu wax, dafa ni bi ma dégloo guddi bi, dafa ni gars yi ay doomraam lañ.
Waaw, dama dégg saaga bi.
Waaw, dafa saaga. Kon man am na fu ma kañ, am na fu ma teg de trop. Ça n'est de trop. Baye Eli, tooñ nga ma, sama papa nga, mais tooñ nga ma, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop. Baye Eli, tooñ nga ma trop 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 fifi.
Tooñ na la.
Waaw.
C'est ça.
Bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee, bu fekkee wax naa ko loolu, Yàlla musiba Yàlla wàcc sa.
Ah.
Je sais pas ban fan la wax bi jógee, nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee, parce que heure bi daana fekk ma tëdd, parce que damay yeewu fajar.
Dëgg la.
Je peux même pas dormir, je suis dans ma chambre comme ça, sama fauteuil laa toog nii. Sama jabar, elle est en train de pleurer, mi ngi ci salle bi. Dafa metti.
Dëgg la.
Parce que jamono yi yëpp li dal suñu kaw dafa.